Jaru ko. Yow taalibe Sëriñ Tuubaa nga.
Damay dem ba xeex ba jeex ma woo ko.
Yow murit nga.
Parce que léegi Sénégal dafa doy waar. Tey sama xarit bu ma ko romboon muy xeex, ma jël ko dugal sama oto wala nangam, coow lépp sama kaw lay këpp.
Mais coow à part coow li, à part jéggalu bi.
Non, jéggaluwuma de.
Taxawal.
Non.
Jéggalu bi dafa bëri polémique. Ñii ne délégué war woon jéggalu. Ah, Idaly war woon jéggalu, délégué dafa def yëfu ñàkk fayda, assum na assumé. Lu tax jéggalu gars yi, lu tax ñuy wax loolu?
Mbay, man ku garaaw la, ku dangereux la.
Nee nañ sa danger bi wane wu ko fi parce que da ngaa dem.
Non, déglu ma rek, danga may déglu. Te damaa bëri ay mbubb. Fu nekkat mbubb ma may sol. Waaye ku xool vidéo yi xam na ma, gis na ma toogee. Tey di nit di am expérience, di nga xam ne kii ni mu toogee nii yaa quelque chose. Te it toogaay boobu ma toog, noonu laa mën a def. Ki ma àndal sama jëwriñ la, sëñ Ablaye Diop Xaas, di sama kilifa tamit. Kon bu ma àndee moom ci bërëb, mënumaa def dara lu dul ak yaru akuk dal. Li Matar wax it, gars yi dagg ko dugal ko. Waaw, c'est normal, parce que nit ki boo meree, li nekk sa xol rek nga mën a génne. Mënoo génne lu nekkul sa xol. Te it li mu wax dafa ni Modou Amar mii de démb tolloon naa foo xam ne bu ma ko gisoon du ma bëgg lu def ko jigéen. Waaw, mais loolu droit am la, am na ci droit. Man mii buñ ma ko defoon dinaa mer ba mer boo xamante ni su ma gisee kooku danaa na ko démb yow daje woon naa yow, waaye démb bu ma la gisoon dinaa la def comme nangam. Ba pare këram laa ne pour ñu waxtaan. Ndax yéen gis ngeen benn vidéo bu may toogee naan maa ngi jéggalu di baalu àq? Damay laaj, parce que awma lu may baalu àq.
Mais Idaly dafa dem di jooy.
Idaali Idaali la. Modou Amar Modou Amar la. Xaj na capacité bi ci Modou Amar nekkul ci Idaali. Man amul ku Yàlla di bind ci kaw suuf ma lay sukkal ak raamal ku dul Serigne Touba. Wala nga sant Mbàkke. Sëñ Touba laay raamal, Sëñ Touba laay sukkal, Sëñ Touba laay jaral, moo ma jaral yéen. Amul ba doomu aadama moo ko jaral.
Ñu ne keroog lan benn émission lañ ci ngay waat ci kaamil, lan nga doon waat kaamil?
Ban émission la?
Am na benn émission boo xam ne da nga jël kaamil di waat, xaw ma dañ la ne.
Non, damaa waat ne nit doomu aadama mënuma détourner sama diggante Wally.
Ah, nee nañ Wally Taxawal, nee nañ Wally da leen arrêté de, yéen ñaar
xaaral xaaral rek. Non, man garaawul ay Wally arrêté laat yooyu yëpp.
Nee nañ Wally Nee nañ Wally bëggatu leen a gis yàgg Idaly.
Intéressé wu ma, concerné wu ma. Waaw, d'accord, loolu ñoo koy wax. Xañ na ñoom ñooy ki nga xam ne Wally bëgg leen a gis ak bëgg na leen a gis, xañ na ñoom seen tolluwaay la ca ñoom. Waaye man Wally xam na, man xam naa. Looloo ma amal solo.
Xam na.
Bu Wally xam na, man xam naa.
Barki démb daa am ku ma woo ne ma. Mbay Ma ne ko naam, mu ne ma délégué Amar mi ngi buntu kër Wally, dañ ko téye.
Xaaral ma àggale. Ah bon?
Loolu lañ ma wax kay, te nee nañ.
Kër Wally gëj naa fa de.
Ñu ne ma.
Xam nga
En plus que Mbay délégué musul jot Wally. Ma ne ko lan mooy loolu? Mu ne ñiy sonn si Wally, Idaly ak délégué musuñoo jot Wally téléphone. Ma ne non, ñoom ñàkkewuñ loolu fayda.
Ñooñu di wax loolu, ñooñu ñëpp ku ma ci dajal kër Wally, bu ma amee 10 000 dama lay may ba 5000. Loolu laa seqat ñoom. À part loolu sequma ñoom leneen. Ndax dégg nga wax ji, barke Sëriñ Bamba, amul lu ma seqat ñoom parce que duñ sama nawle. Man nawloowu ma leen. Xañ na yaa waalee tax sax ñuy bokk jotaay, waaye am na feneen fu ñu doon dem duñ bokk jotaay. Kon jeex na.
Kon yow daal affaire bi jubluwoo si woon humilier booy kii booy bi.
Ban njëriñ la? Waa Mbay, bu ma demoon bay agressé nit baa may bay kidnappé nit, du ma yóbbu oto. Te it man sax du ma dem. Ah waaw. Mbay, xam na yoo xam ne xel moo koy nangu. En tout cas li ma leen di conseillé mooy booy boobu moom, muy Mataro, muy Sidi Diobo, muy ku mu mën di doon, maytu leen ko bu baax ndax nitu saytaane la. Foofu laa mën a yem. Waaw, te it bu ma Matar bu mu nangu mukk it di fat booy boo xam ne day saagawaate yaayu jàmbur. Waaw, loolu bu mu ko seetaan te bu mu ko nangu. Te ca des nag man je m'en fous. Voilà.
Kon yaag Matar instant bi nice.
Non, Matar amul nice, amul dara. Matar dafa wax wax bu am solo. Dafa wax ne sama mag dafa ko defal teraanga. Te it rusuta toog di wax teraanga jooju. Te it man jëfu Cheikh Amar ku ko sulli te suuloo ko, man dama lay respecté nag. Loolu kese la. Ku fonk Cheikh Amar ba fonk la.
Est-ce que du kaso bi moo tax nga ba.
Ku respecté Cheikh Amar ma respecté la lan ci.
Est-ce que du kii waxu tëj bi ñuy wax moo tax ngeen kii?
Billaahi kenn mënu maa tëj. Barke alxuraan. Bu doon sëñ Ablaye Diop Xaas ma billaahi wallaahi wa taala, bu doon sëñ Ablaye Diop Xaas du ma dem fenn. Mënu maa tëj sëñ bi.
Keroog bi Idaly di jéggalu bi ñëw di jéggalu, lan moo tax ñëwoo?
Man damaa nekk ci matadi yooyu yow di raam di jéggaloo di yooyu noonu. Mbay Idaali nee naa la Idaali la, Modou Amar Modou Amar la. Man damaa mature nag sama bopp te damaa gëm sama bopp, dara maa ko laal. Kenn rek moo ma jaral sukk karaam muy sëtub sëñ Tuubaa.
Bu weesoo loolu, kenn jaralu ma ko ci àdduna. Ma ko xalaatuma ko sax, xanaa sama sëriñ Cheikh Amar.
Mais
bu ma ko gisee mën naa sukkuraam nuyu ko.
Fi mu nekk nii, sama dernière question.
Mbay, waaw. Mbay, sonal nga ma.
Est-ce que Adamo war naa saagaat?
Non, bul ma tuddal ay Adamo, parce que ñooñu man nawloo ma leen. Parce que ñooñu ay duñ ay nit yu baax. Tey lu am nii ci showbiz bi, ñoom ñoo ko waral. Ay saaga ndeyat yooyu yëpp mosu fee am. Nañ waxtaan rek te Yàlla tax, comprendre nga?
Adamo yàq loolu lu nekk.
Xoolal.
Lu mel ne xeme la la yàq.
Non, d'accord, moom la. Man ay Adamo yëpp concerné wu ma. Showbiz yi mosul am ay saaga, ay nangam ak nangam. Xam nga ay saaga, gis nga nit kuy far, kuy làq nit, kuy saaga rek yaat nit kookoo yam.
Xartu wàll la.
Déggoo li ma la wax? Non, non, man loolu leeru ma, concerné wu ma. Man du ma toogat Waly sax bay waxtaan ak diw wala diw. Man loolu lijjantiwu ma ko. Man Waly ma intéressé te moo ma ñor. Bu ma ko waree gis, gis ko. Bu ma ko warut a gis, du ma ko gis. Leneen li lijjantiwu ma ko. Sëñ bi, xanaa déggoo ma.
Looy wax Sénégalais yi? Daa am ñu la bëgg, am ñoo xamante ne ñi la
Sama première noon moo ñuy jege Waly. Ñooñoo ma njëkk a bañ.
Waaw, léegi Sénégalais yi daa am ñu la bëgg, ñoo xamante ne lii dañ ne délégué war woon def lii.
Dëgg la.
Lan nga leen di excusé wu?
Waaw, xam nañ ma, parce que nit ki moom boo ko xamee rek xool gis nga image rek day àtte. Image nit ki boo ko xoolee rek di nga xam ne kii du nit ku bon. Te it ñooñu loolu lañ xam ci man, xamuñu ma lu bon. Liñ ma xamee mooy liggéeyal Serigne Touba, lu ma am bokk ko jàmm. Waaw, noonu tamit ñu ngi ñaan suñu borom di ko yokk rek, ndax mënul ñàkk.
Kon daal yaa ngi woy di liggéey Waly fi nekk nii.
Waly liggéeyuñu de.
Seen relation mi ngi commencé, mi ngi gën a kii.
Waly lan mooy yàq suñu relation?
Ah, ok.
Xanaa ma dee.
Ah, dama déggoon
Tey ñaan naa Yàlla bu ma deewee sax ci biir bàmmeel bi, man moom ñu ànd ci kanamu Serigne Touba, ma tele fa suñu liggéey.
Ah.
Waaw.
Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Mbay sama waay.
Kon boog Sénégalais yi ñëpp, yéen ñëpp ñi ñu doon wax délégué, délégué mi ngi leen di jéggalu.
Yaay waaj màggal gi.
Sénégalais yëpp.
Waaw, ñëpp maa ngi
Waaw, ñëpp xam ne lii erreur la te.
Sénégalais yi nga xam ne dañoo seetaan mbir mi mu naqari leen. Képp ku mu naqari rek maa ngi lay jéggalu.
Waaw.
Waaw, loolu moom maa ngi jéggalu sénégalais ñooñu rek laa sañ a jéggalu, sañu maa jéggalu keneen. Waaw.
Jërëjëf.
Te it démb su ma jumul seen boy bi sax woo na ma. Mais loolu garaawul après.
Lil.
Waaw, woo na ma di wax waxu dof. Mais loolu garaawul.
Lil woo na la.
Mais xale la rek kooku daal, lu mën di xew moom xam naa ne li may conseillé ñi nga xam ne ñoom la wax ne ñoom la nekkal, muy Mataarat Sidi Diop, ku mën di doon, nañ ko maytu. Foofu rek laayam, nañ ko maytu. Waaw, te it bi ma wooyee, enregistrement yaa ngi sama téléphone. Waaw.
Doon tegal enregistrement waaye.
Billaahi du ma ko teg, waaye bis dina ñëw, nañ réglé rek dara yaroo, loolu moo am solo.
Jërëjëf.
Di nuyu tamit nu mu koy waxatee, kii Ketchup, déglu naa waxam.
Ketchup.
Waaw, mu may sant di ma ne ma moom sëñ Touba tax mu jàpp ma. Moom ku ba maa ngi ko jàpp naa ko ndax sëñ Touba. Di nuyu ku ci nekk nag sa sortie seetaan naa ko. Muy Pawliso, waaye man du ma waxal sax nit yi laay waxal quoi en fait. Ndax man ñooñu considéré wu ma leen comme nit. Waaw, léegi mama kii seetaan naa ko. Mu tudd waay mama Salbe. Waaye li ma d'accord ci benn communication ci moom. Communication am rafet na. Waaye li ma ni délégué warul di dóor. Parce que man jàpp naa ne moom, su fekkoon ne que sax woowu ma ba ma wax ko histoire bi, bu ko neexee mu wax loolu. Waaye woo na ma, laaj ma, ma nettali ko histoire bi. Mënoon naa wax ci télé bi li ma ko nettali. Waaye jërul woon muy wax naan man warumaa dóor, warumaa def dara, ndax man xamewul ma dóor. Du ma dóor ko Yàlla bind. Xañ na xol bu rafet ak dimbali nit moo ma ci dugal. Déglu naa ko kenn ku ci nekk. Moustapha Dramé it déglu naa communication. Mu wax ci wax ju am solo loo xam ne li mu wax ci àddis la ne yonent bi da ko wax, Yàlla wax ko. Rafetlu naa ko tamit bu baax a baax a baax. Di jaajëfal ñëpp daal, mbay.
Jërëjëf.
Yaa ngi waaj màggal gi?
Maa ngi koy waaj. Xanaa doo ma
Naa la jox paas, barke Serigne Saliou.
Ah waaw, jërëjëf, naa la woo.
Kañ ngay dem?
Su desee 3 fan rek incha Allah.
Le 13 ngay dem?
Waaw.
Le 13 nga woo ma, ma jox la paas.
Waaw, jeex na tàkk, jërëjëf.
Serigne Saliou.
Jërëjëf.